Tey yëglekaay li ñu xëyee ci altine gi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek, soxna Naata. Maa ngi lay fay bu baax a baax, nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi, Malick, Cheikh Tidiane, Mortala, Marcel, nuyu mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Bër bi jeex na.
Bër bi jeex na, Malick. Maa leen rawoon, maa rawoon également mbokku téléspectateurs yi.
Malick, bàyyil tooñ.
Loo nekkoon fan yi?
Bon, dama doon
Malick, tooñ baaxul. Malick Thiandoum, tooñ baaxul.
Dama doon noppalu, Malick.
Ay, ñu dem ci L'Observateur, ñu tàmbaleeg moom.
Ñu tàmbale ak L'Observateur. Li léegi nga xam ne jukki na ko muy li ñu nattal li nga xam ne nag moom moo ñeel loi de finance atum 2023, lu toll ci 380 ci ay milliards mu ñeel lépp lu soxal wàllu contrôle ak itam maintien de l'ordre. Jàppal na itam 277 ci ay milliards ci suñu ay koppar yu jagleel gendarmerie ngir rek mu daal di gën a ñoŋal lu ni mel. Jàppal ba tey gendarmerie dina jugee 37 jëm ci 50 ci escadron. Lépp lu soxal itam leneen lu ñu mën a jukkee ci ay koppar, 103 ci ay milliards wu budget wu sécurité publique ak itam li nga xam ne mu ñeel li nga xam ne moom moo di police, loole di sécurité publique. Naata, jàppal leneen ci loo xamante ni mënees na koo jàpp ci L'Observateur, moom Amadou Ba, jëwriñ ji nga xam ne nag moom mi di élimaani jëwriñ ji, premier ministre, li mu xamle moom moo di « Je suis prêt pour la déclaration de politique générale ». Ay kàddu la yoo xamante ni Amadou Ba moom moo ko daal di yëkkati ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu L'Observateur. Beneen page yoo xamante ni leneen ci lu mu jukki bokk na ci mbirum njàng mi ak njàngale mi, jafe-jafe yi nga xam ne itam mi ngi koy jànkoonteel, ba ci sax li nga xam ne moom moo ñeel cherté wi nga xam ne moom lañ ci nemmeeku. Lépp itam L'Observateur mi ñu koy nettali ginnaaw itam daje wi nga xam ne amaloon nañu ko, muy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo séq lànguk li nga xam ne moom moo di jëm ci njàng mi ak njàngale mi. Ñu wutali ci li nga xam ne nag moom moo di politique bi. Boobaak léegi dégg nga yenn ci ay déclaration yoo xamante ni ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci lang gi ñu ngi koy def, mu ñeel samp yi nga xam ne fas yéene nañu koo samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024. Moom docteur Abdourahmane Diouf, atu ak itam limite d'un présidentiable, lu ni mel L'Observateur moom la daal di xëyee. Moom docteur Abdourahmane jàpp ne mën naa wuutu ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, président Macky Sall. Jàppal ni itam leneen ci loo xamante ni L'Observateur xëyee na ko ca diwaan bu Goudiry, ab soxna soo xamante ni nag dafa wan lor am ci lu tolloog 8 weer, moom mile doon rek root ci teen wa. Ginnaaw bi itam la rek daal di sànni baag bi, goj yu ni mel moom moo ko rek daal di xëccaat ba tax mu dugg ci li nga xam ne nag moom moo di teen bi. Ci loolee la daal di ñàkkee bakkanam. Ginnaaw L'Observateur, ñu wutali beneen ab yéene kay, naata.
Enquête, Cheikh.
Enquête dikkaat ba tey ci lu ñeel langu ko politique fii ci réew bu Sénégal, amnistie bu ñeel Karim Meïssa Wade, pourquoi Karim Wade se braque? Lu ni mel la Enquête daal di xëy fësal. Lépp lu ñeel itam ñenn ci ay militants yoo xamante ni nag dañ leen xañ ngelaw lu féex. Jàppal ni itam waa Pastef jamono yile ñu ngi sàkku ñu daal di bàyyi li nga xam ne nag ñoom ñoo di seeni ay ñoñ. Otage politique lañ leen rek daal di dippee. Mu mel ni itam Enquête moom moo gisee lu ni mel, daal di koy xaatim ci li nga xam ne moom moo di page 4. Ginnaaw Enquête.
Xët bu njëkk bu Le Quotidien.
Le Quotidien, Forum de Dakar, question des fonds, l'Afrique totalement dépendante de l'aide extérieure pour sa sécurité. Lu ni mel rek la daal di xëy fësal. Ñu fay fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall. Beneen bés boo xamante ni moom la ñu jagleel ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu wax normal, mu ne ñi nga xam ne nag dañuy dër. Xam ngeen ni itam lépp lu ñeel yenn ci ay dogal yoo xamante ni dañ koy jël fii ci réew bu Sénégal, bëgg nañ cee gis seen bopp bu baax a baax. Lépp lu soxal wàllu discrimination, noonu la ñu gisee, tax na itam ñu daal di artu boobaak léegi. Page 4 bu Le Quotidien mënees ko lire foofee.
Le Soleil, lu mu xëyee?
Le Soleil, li mu xëyee bokk na ci ouverture bu Forum international de Dakar mu ñeel jàmm ak itam kaaraange. C'est parti pour 2 jours de réflexion. Jàppal ne 2 fan yoo xamante ni nag daañ ko lëñ bët di ci amal ab waxtaan, xool nees def ba gën a ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di wàll wi. Waaye jàppal ne lu Toll ci 300 ci ay participants daañu teewee lu ni mel ngir rek daal di koy càmbar naata.
Ñu jàll ci Libération.
Libération, li mu xëyee bokk na ci lu doy waar lii lee nga xam ne nag dañu ko nemmeeku ca diwaan bu Wakaam. Waaye takk der yi nag jàpp ñenn ci ñoo xamante ni ay dorog sinébar yu ni mel lañ doon daal di amal ak itam doon blanchir li nga xam ne moom moo di ay koppar. Sa Wakaam la xewee. Jàppal ni itam ka nga xam ne moom moo jiite woon lu ni mel, Nigérien boobee nag mujj nañ ko teg yoxo ak ñenn ci ñoo xamante ni itam dañu doon liggéey ak moom. Ku ci mel ni nag Ibrahima Dabo, ca diwaan bu Médina la ñu ko tegee loxo. Ginnaaw bi nag moom ak way takk der yi daf leen bëggoon a jox ay koppar ngir rek ñu daal di koy bàyyi. Ci loole itam la ñu ko rek daal di jàppee. Ci ñeenti poñ la ko Libération daal di jukki, daañ ko gën a faram-fàcce ci ñaareelu pàcc wu xët yu njëkk yéenekaay yi. Leneen ci loo xamante ni mënees na koo nemmeeku ca Amitié 3, ca li nga xam ne nag moom moo di jàkk ba, jàppal ne itam imaam ya ñaar ci ñoom dañu doon rek daal di xaxarante ak itam sànnante ay chaise. Ginnaaw itam ndaje wi nga xam ne amaloon nañu ko ca boobule juma ngir amal ab waxtaan, ca la mu mujj, Libération dikkaat na ci bu baax a baax.
Tribune moom.
Tribune xëy fësalaat bu baax a baax lépp lu soxal langue ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Révision de son procès impossible, Karim Wade obligé de demander l'amnistie. Lu ni mel, Tribune dikkaat na si. Leneen ci loo xamante ni Tribune dikkaat na ci, bokk na ci ay kaddu yoo xamante ni moom jàpp na ne du ko bàyyi benn yoon mu sedd. Moom Malick Gakou mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3. Ay kaddu la yoo xamante ni Gaston Mbengue moom moo ko daal di yëkkati ne Malick Gakou nekkalul kenn ku dul njiit mu réew bu Sénégal. Malick Gakou itam ma ngay wëy di amali xupp, soxna Naata.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien ba tey ak langue ko politique bi: attaqué par Benno, chahuté par l'opposition, Mimi cherche allié. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 5. Ginnaaw page 5 bu Walf Quotidien, ñu wutali Les Échos. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci ancien procureur bile di Alioune Ndao. Dikkaat na bu baax a baax ci lépp lu ñeel langue ko politique bi ak itam taxawaay wi nga xam ne itam amoon na ko. Dikk na ci mbirum Karim Meïssa Wade, mbirum ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré ak itam njiit mu réew mi moom président Sall. Le dossier Karim Wade, les moyens financiers et mystiques, lu ni mel daal dina koy jukki. Leneen ci loo xamante ni itam mënees na ko wax ci ay kàddu yoo xamante ni Aliou Ndao moom moo ko daal di yëkkati, bokk na ci li nga xam ne nag mu di « J'avais pas commencé à investiguer sur le patrimoine du chef de l'État ». Lu toll ci 8 milliards présumé la rek daal di xëy fësal, yokk ci trois points de suspension. Ñàkkul ne ñaareelu pàcc wi daañ ko gën a faram-fàccee. Lépp lu ñeel Ballon d'Or atum 2022, Sénégal képp dong moom moo votel ki nga xam ne nag moom moo di Mané Ñanco ci li nga xam ne moom moo di tundu Afrique. Ci page 8 bu Les Échos la ñu mën a lire lu ni mel. Ginnaaw Les Échos, ñu wutali beneen yéenekaay.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ci waaw ak itam déet wi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci lu ñeel ñetteel bi mandat bu njiit mu réew mi, référendum à Benno. Lu ni mel rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne itam moom moo di xëtam wu njëkk ci page 5 la ñu rek daal di faram-fàccee lu ni mel naata mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal ci la jamono li nga xam ne am na ci mu ñeel ay kaddu yu waroo ñu mu soxal itam toogaatub njiit mu réew mi ci bopp réew mi.
L'As Quotidien, lu mu xëyee tey?
L'As Quotidien, Forum paix ak itam sécurité, Dakar centre des opérations contre le terrorisme. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 7.
Vox Populi moom.
Vox Populi dikkaat na bu baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy amal mu ñeel charia ca Touba Guédé. Jàppal na itam yaru yoon lañ ko rek daal di dippee. Lu toll ci 100 yet yoo xamante ni daal nañ koy làbbali ñenn ci ñu njort ne dañoo ami bàkkaar, ñàkkul ne rek ñu def naka sudul noonu. Jàppal ne benn soxna moom itam tubal nañu ko 17 fan ci weeru octobre, ñaari góor itam 22 fan ci weeru octobre wi nga xam ne itam moom la ñu nekk. Mu soxal itam faxas yenn ci ay bàkkaar yoo xamante ni dañoo njort ne dañ koo am. Ñu dikkaat ci leneen mu soxal itam njëg lu cher yu nga xam ne nemmeeku nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di gerte gi. Président bu Organisation des paysans du Sénégal en donne les raisons. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 jàpp 5 bu Vox Populi. Ginnaaw Vox Populi, ñu wutali Source A. Source A dikkaat bu baax a baax ci.
Lii lee nga xam ne itam lu doy la waar la, mort par négligence présumée de Abou Ba, suivi d'une rébellion des habitants des deux villages de Thiali. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. ICP muté la nag daal di addu. Leneen ci loo xamante ni mënees na koo addu ba tey ci wàllu kër docteur, loo xamante ni Source A daal dina koy xëy fësal, hôpital Aristide bu Dantec. Boobaak léegi ñu ngi addu ci defaraat wala bokk coppite wi nga xam ne itam moom la ñu ci nam, waaye jàppal ne liggéey bi dooragul ba tey. Du samay kàddu, Source A moom moo rek daal di gisee lu ni mel ci li nga xam ne nag moom moo di page 4.
Sud Quotidien, lu mu bind?
Sud Quotidien dikkaat na bu baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu nemmeeku mu ñeel njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal, frais d'inscription ak itam li nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku mu ñeel fourniture yu cher yi. Xam ngeen itam jamono yi nag laa fukk yenn ci ay wayjur tooy na xepp naata, ndax itam koppar yi nga xam ne ñu ngi koy ficci.
Ñu jàll ci tàggat yaram ak Record.
Record la ñuy rek daal di tàbbi, mu ñeel CAN Beach Soccer atum 2022, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di footballuk tefes gi. Xam nga ni gaynde yi Sénégal yi ñu ngi wëy ba tey di wane li nga xam ne nag moom moo di seen ak xarañteef, ginnaaw itam ndam loo xamante ni am nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di Égypte, 6 bal ci 4 la ñu rek daal di dóor. Ci la jamono itam ñu daal di qualifié ci li nga xam ne moom moo di demi-finale yi. Ni ki tey ji itam bu benn waxtu jotee ba toftalu 30 simili, daañ leen xaar ak itam malgache yi ngir rek ñu amal lu ni mel. Record leneen ci loo xamante ni daal na koy xëy fësal ba tey ci wàllu tàggat yaram, Angleterre énorme avec Everton et Forest. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Kouyaté ak itam Gana, la parole au milieu. Lu ni mel la fësal. Leneen ci loo xamante ni mën nañ cee addu ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu tàggat yaram, Ligue 1 deuxième journée. Xam nga ni itam Teungueth FC moom itam fësal na xarañteefam bu baax a baax. TFC prend les commandes la rek daal di xëy fësal moom Record.
Stade ci gaynde yi.
Mu mel ni gaynde yi Sénégal yi léegi nga xam ne itam daal dinay xëy fësal seen ak nataal, Iso Kouyaté, Jackson Diagne, Loum Ndiaye, les Lions à la fête. Lu ni mel le Record wala boog Stade daal di xëy fësal itam gaynde yi Sénégal yi, maanaam ñi lee nga xam ne ràññeeku nañu ci footballuk tefes gi, soxna Naata Mbaye.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Ak sunu lamb la ñuy rek daal di tëjee. Bourkhane Wade, manager bu Boy Niang 2, dikkaat na ba tey ci combat yi nga xam ne itam moom ki nga xam ne moom lay manager moom la nam amal ak itam ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2. Lépp lu ñeel itam waajtaay wi nga xam ne ñu ngi koy amal boobaak léegi, daal na ci dikkaat bu baax a baax. Balla Gaye 2 est pétri de talent, mais on a les armes pour le battre. Maanaam fépp fuy boy ci Balla Gaye rek daañ jéem a fàtt. Lu ni mel sunu làmb moom moo ko daal di xëy fësal. Ñu Jaara fi ndar képp pàcc wu njëkk wi nga xam ne nag moom moo gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi léegi léegi daañ ko door ci ñaareelu pàcc Info Matin, naata.
Incha Allah Cheikh, merci beaucoup Cheikh. Ci kanam di nga dellu si waat. Laataa ngay dem Cheikh, nga indil ñu benn yëglekaay rek pour seen docteur Abdourahmane Diouf rek mën ak Abdoulaye Tine mën ngaa taxaw. Voilà, c'est ça Cheikh, merci beaucoup Cheikh. Dañuy wax tey jile Mortala ci wàllum présidentielle bu 2024 bi, daanaka excès guñu ci.